Bu fekkee ne benn murit bu taxawee ne Sëñ Touba Yàlla la, benn murit bu feccee Sëñ Touba la, benn murit bu defee lu jaaduwul Sëñ Touba la directement. Lu tax? Parce que murit la. Benn tijaan bu taxawee wax leneen, Seexu Tijaan la, parce que tijaan la. Waa kon benn jullit bu njaaloo, fen, tappale, karta, nekk ci Mumbai, kon yonentu bi la, parce que même logique la. Bu fekkee ne jullit bu defee duñ attaqué Yàlla, duñ attaqué Alxuraan, duñ attaqué Rasulillahi, kon bu murit defee buñ attaqué Sëñ Tuuba, neen attaqué ku ko def. He is an individual, benn nit la rek. Nga attaqué kilifaam, tooñ la. Bépp bàkkaar bu murit yi di def bañ leen ci attaqué, jullit ñaa ngi koy def te attaqué wuñ ci Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Jullit yaa ngi njaaloo, jullit yaa ngi sàcc, jullit yaa ngi fen, jullit yaa ngi rey, jullit yaa ngi soppi sa ay aaya ak hadiisu yonantu sallallahu alayhi wa sallam pour seen propre intérêt. Waa bàkkaar yooyu dañ koy puus Rasulillahi? Ah non, non, kenn du ko ko puus. Cheikh Ahmed, yow sax da nga réew. Yonantu bi jox ko respect, yaa ngi comparé Sëñ Tuubaa ak yonantu. Waa bu émotion bi jeexee, indil xel, déglu ma. Question laa laajte, boo mënta tontu noppil te jàll. Neen ragal Yàlla ci atte yi. Kenn ku ne, we should hold you accountable on your own actions and words rather than benn Gambien def nga ne Gambie yëpp a ko def, benn Sénégalais sàcc nga ne Sénégalais sàcc kat leen, tooñ la. Te Sëñ Touba ñoŋal na mbiram ba màggal li taxoon ñu di ko def manquéwul, ëppul, ba tey ñu nga ci di bind xasida yi diggante 9 heures ak 11 heures, jàng Alxuraan, def lu baax. Ña nga xam ne nag àdduna la ñu bëggoon, àdduna rek leen yóbbu Touba, te àdduna leen fay jëlee. Snapper yi wër leen, def lu leen neex, mu jeex, mu jeex. Ku baax ku woote, ku bon dana ñëw, te ku bon dafa am cër ci ku baax, ndax mbaax kaa tax. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Ku xool Sëñ Tuuba ak Maodo ak Baye Niass gis ne dëgg la, ndax lu baax leen woote, ci leen nekk ba dem yar ci seen njaboot. Te ku bon indiwaale lu bon, ñu accueillir la, accepté la. Yow mii point loolu di leen ci saaga, yaa bon. Te sax yaa ngi wax rek màggal gi di yokk. Yow kañ ngay yokk yow?
Abonné leen si, ngeen topp ko, ngeen abonné ci moom. Dee leen dem ci compte am di republier vidéo yi, maanaam di ko aimer, di ko partager seen mbokk yi pour ñi mën a suivre vidéo yi nga xam ne nii moom mi ngi koy record di ko dugal. Gars yi, bu ngeen duggee ci biir compte am bi, bio bi mi ngi foofu noonu, da ngeen di cliquer, ngeen dem YouTube direct, ngeen def seen i commentaire. Yéen ñu abonné wul ci compte bi, abonné leen.